Mbedd mi comme ñun dañu ay sénégalais, man loolu daf ma metti, daf ma metti. Ñun amoon am nañ droit sax génn ne ñun dañuy manifester, ndax amul benn constitution bu wax ni nit amoo, citoyen amoo droit pour manifester wu, amul ku ko wax. Ñun nag, man nag li may wax à chaque fois, jël leen sama t-shirt. Yéen a ngi gis t-shirt bi lii, li ma ci bind. Lii ça restera gravé dans mon cœur et dans ma mémoire du moins. Xam nga lu tax ma woon leen lii? Man ñun xaaruñu kenn, Sonko fayuñu kenn, fayuñu. Ñun dëgg moo ñu ñor, dëgg boobu ñu ñor moo tax ñuy def li ñuy def nii. Tooñuñu kenn, sàccuñu. Gars yi ngi fii di sàcc. Man nag je fais appel à la jeunesse, surtout ñi nga xamante ne da nga leen di romb dina kaay ñu dem rassemblement, ñu lay naan man lii sama yoon nekku si. Gars yi, ngir Yàlla ak yonent bi, delloo si leen xel yi. Ba yonent bi dafa xare Badar, dafa xeex te islam la doon xeex. Serigne Touba mi nga xamante ne ñëpp fii moom lañ yaakaar daa xeex. Baye dem leen ci prison bi.
Yan condition la ñuy dund ci biir?
Condition yu métti.
Paquetage mu ngi dox léegi wala?
Grand paquetage, man auparavant dama ko doon dégg, mais maa ngi soog a comprendre que ni nit mënu la kaa expliquer ba nga comprendre lan moo tax ñuy ne paquetage. C'est tellement difficile et dur à expliquer. Vraiment ñun ba ñuy génn di nga gis sax nit ñu ne la kii ne kii nga tëddal nii, il a fait un crime, mais boo dugg see da lay accueillir de façon tellement noble. Te yow ñun ci biti li ñu leen jàppee, non vraiment war nañ leen gëstu, surtout ñi nga xamante ne ñu ngi ci prison yi. Vraiment waruñ di leen di préjuger. Yàlla nag mooy teg jaamam natt, nañ ko nangu di leen may ay seconde chance. Ñun ba ñu duggee, billaahi, gars yi dañu doon tàccu. Injustice bi du ñun ñii kese ñoo koy dundee prison bi. Non vraiment doo leen comprendre. Da ngay gis benn chambre comme ñun chambre bu ñu nekkoon, benn salle bu ndaw, ñu teggal la ci plus de 90 détenus. Imagine leen loolu, imagine leen loolu ak ay matelas. Te am nañ ay étages yi nga xamante ne ay bois la.
Tàmbaloo.
Yéen a ngi comprendre. Loolu bu tàkkee bu waddee ñëppay dee, ndaxte amul secours bi nga xamante ne c'est tellement précis bi nga xamante ne bu tàkkee rek ndox dina wàcc pour mën kaa fay. Gars yi, lu ñu war a jooy ci dëkk bi dafa bëri ngir Yàlla ak yonent bi. Man nag maa ngi lancé appel à la jeunesse, à toute la jeunesse, toute la jeunesse, je dis bien, à tous nos parents. Man ku may mere, billaahi, man keroog bañ ma jàppee sama bàjjen laa njëkk a gis. Ba ma gëstoo, ba ma ko gisee rek, non xoolal ba mu reetaanee laa xam ne man nice. Ku nekk ak mission bi la Yàlla sant ci sa dëkk.
Mais lekk bi, dunduwaay foofu noonu ci biir.
Dund bi, muy lekk bi, muy naan ndox daf ñuy manqué. Gars yi nañ fii ay innocent nga fa tëdd. Billaahi, man ba ma fa duggee premier jour julliwu ma, mais ñi nga xamante ne dañ leen tapel ay crime, ay viol. Barki Seydina Mouhamed, Yàlla tax may wax quoi. Ba may génn man dama doon jooy, ndax am na ay nit yi nga xamante ne sax mooy loolu.
Am yërmande ci ñoom.
Non, ñoom ñoo ëpp yërmande ku yërm. Boo fa duggee boo julliwul, gars yi dañ lay xëcc toog ak yow, waxtaan ak yow.
Nekk lu patriote yi ci biir, patriote yi ñi nga xamante ne dañ leen di jàpp.
Kaso bi xaw ma kande, mais kaso bi waa Pastef ñoo fa fees. Ku dox bracelet lay takk. Man sama bracelet bi dama koy takk ba faw, du ma ko mës a dindi, du ma ko mës a dindi ak àdduna bi fu mu mënti toll. Te tamit di leen wax benn affaire: képp ku mën a jàppale prisonniers yi ngir Yàlla ak yonent bi, jàppale leen, ndax jommul kenn. Man maa ngi nii, ku ma newoon naa fa dugg, du ma ko mës a gëm.
Mais lan la la jàppee ak ci yan circonstance lañ la tegee?
Manifestation, non, manifestation, parce que nous, nous sommes des patriotes. Ñun toog nañ waxtaan ji nga, comme le disait un adage, man duma toog ay nit di ma fayal. Non, non, ci sama biir dëkk du ma ko def. Man jaral na ma man ma joxe sama bakkan wala ma joxe sama xol pour dëkk bi am jàmm, ndax li ñuy dund dafa métti. Liberté d'expression amatuñu ko, liberté de circulation amatuñu ko. Ñoom nit dof gars yi yëpp ñoo nekkandoo ci biir, di ñu tee, di ñu uuf, te musuñoo xamante.
Lu dul simple patriote kese. Boo yoru sax looy lekk, gars yi jox la nga lekk.
Solidarité moom doon am ci biir.
Solidarité am na fa bu baax. Te tamit am na benn initiative bi nga xamante ne ñun tamit jël nañ ko, ñun ñi nga xamante ne ñun patriotes yi génn nii. Ñun depuis 2021 ñu ngi doon xeex, mais xeexuñu pour tur, xeexuñu tamit pour succès, xeexuñu pour leneen. Bëgg suñu réew moo tax ñuy xeex. Man, je suis un rebelle de cette république.
Sur le sens positif quoi.
Qui dit rebelle, une personne qui défend toujours l'injustice sociale, politique de son pays. Man maay rebelle boobu. Du ma ree, mais damay défendre sama injustice politique. Lu mu wax, ñun dañ koy défendre, te kenn duñu saax saay, kenn duñu sacrifier, kenn duñu jaay. Loolu laa amoon pour wax.
Merci beaucoup.
Merci waay. Am.
Maam, ñoo ngi lay ziar di la bëgg.
Voilà.
Delloo ziar bu xam naa ne yow dafa mel ni.
Xaaral xaaral, sëñ bi, ça va?
Ça va, ça va, alhamdulilah.
Jàkkaarloo ak caméra bi. May ñu nii tuuti, c'est bon. Voilà, présenté wu.
Waaye tur bi?
Je me nomme Aliou Diop, dëkk Médina, rue 39 angle Blaise Diagne.
Aliou Diop.
D'accord, ci biir nga jógee?
Da nga bokkoon ñu
Ah, waaw, ci biir laa jógee, waaw.
Ci biir nga jógee? Ñaata temps nga fi def?
Fii lundi laa fi dugg, ah, ba tey.
Lan moo la fi dugal?
Manifestation.
Ban manifestation woon, yu mujjee yi wala?
Waaw, yu mujjee vendredi le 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 9.
Ci yenn anam lañ la jàppee?
Man dañoo ñëw, dama daw quoi, mais dama daanu. Après ñu ñëw jàpp ma quoi.
Ñëw jàpp la ndeysaan.
Waaw.
Gars yi, yan condition la ñuy dund ci biir?
Waaw, gars yi xaw na tar, ah, xaw na tar parce que chambre bi dafa occupé quoi, dafa fees, dafa fees dell.
Ba fees. Paquetage moo ngi am ba léegi wala léegi gars yi dañuy tëdd wala dañuy toog?
Waaw, paquetage moom dañ lay paqueté ba sa deret bi du circuler keñ.
Alors lan moo la gën a marqué tey ci li nga
Gis ngeen.
Billaay.
xamante ne ndeysaan?
Waaw, mais frère.
Waaw ndeysaan, c'est émouvant, voilà, gis ngeen lii la.
Baal ma àq baay.
Mooy comme li ma leen ko doon waaye sànq rek.
Baal ma àq waay baay.
Gis nga àdduna amul léegi amul émotion.
Mais nice.
Aïcha, lan moo tax?
Waaye lii du dara ngeen fay, billaay wallaay, barki alxuraan yëpp góor la rek.
Waaw, gis ngeen.
Mooy non, ñoo far yow, bul xalaat ngeen, ñoo far ngeen, bàyyi loolu, bàyyi loolu.
Waaw, gis ngeen noonu la demee.